Asalaamaaleykum mbokk yi ñuy seetaan, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal Yàlla, waaye di ko sàkk si yéen bu baax, di leen yëgal nag wala di leen fàttali bés bu mag bi nga xamante ne ni moom lañ dégmal si, muy lan? International Book Launch nii leen wax. Kañ lay doon? On the 2nd January 2022. Fan lay xewee? Fële sa Pencami Hall. Bu ko kenn rate, ndax benn ndaw bi nga xamante ne ndaw bu fonk xam-xam la, ndaw bu bëgg Yàlla la, moo ñu xamee ko si kan? Aida Barham ak Tijaani, moo taalif téere si ki nga xamante ne nii mooy Cheikh Ahmada Tijaani Sirif radiyallahu taala anhu. Téere boobu nag lañ war a launch on the 2nd of January. Ñuy yëgal waa Gambia, waa Sénégal ak fépp fu waay mënti ne rek, ñu ngi lay wax ne ñu ngi lay invite si bés bi, bu ko kenn rate, ndax bésu Cheikh Ahmada Tidiane la, bésu Yàlla la. Kon nag ñu joxante dig daje ba 2nd January 2022 fële sa Pencami Hall, bu ko kenn rate. Jërë ngeen jëf.
ثم نودي من حضرة القدس يا أحمد فاخرج يفوز منك الأنيم. ثم نودي من حضرة القدس يا أحمد فاخرج يفوز منك الأنيم، رضي الله عنه.